Da ngaa wax ji nga xamante ne sax li la ko wax loo xamoo ko.
Maa ko xam.
Dëkk lëmm ñoom a ngemb. Ma nekk jóge ci ay tolof tolof, ñu woo ma, ma delluwaat ci ñoom, ñu tetewaat ma, tegaat ma ci yoon. Ma war a wone sama bopp, war a signé waat sama retour.
Fi nga aw metti na de. Fii nga nar a def sa retour.
Dina métti de.
Dina metti de.
Waaw, yéen mën ngeen jàpp ne day métti rek yàlla baax na Le 8 yàggul, incha Allah.
Moom it dellu si la bëgg. Moom it dellu si la bëgg.
Ah, fii du fi dellu see de.
Ah, tubarkalla.
Ah, kon yow Xaadim, da ngay nangu mu dellu si yow.
Fii du jaar waa ci moom de.
Waaw, man de damay woowaat fukki pencee ñaari si Ndakaaru rek. Man bu ma xamul ku ne dégg nga ma.
Wàcc nga de.
Damay woowaat fukki pencee ñaari si Ndakaaru.
Lan moo tax nga ne ku la xamul dégg na la?
Dama ne la.
Waaw, parce que man du ma tricher. Bu arbitre sifflé, attaqué rek.
Ah, ragal du jam guy.
Ah.
Ragal du jam guy.
Est-ce que xam nga ne Xaadim day dem? Bu arbitre sifflé day dem.
Kon daal ba bisimilah ngay dem.
Waaw.
Bu arbitre sifflé, jeex.
Lamba tëri di rek.
Dëgg.
Mais ñi borom ñaari siège yooyu.
Waaw.
Man foofu laa bokk.
Dëgg.
Waaw.
Te muy dëgg.
La de.
Jërëjëf.
Te muy dëgg.
Jërë ngeen jëf.
Mais mun ngeen joxante yéen ñaar loxo.
Ngeen joxante loxo Jokkel ak Xaadim Ndiaye.
Waaw. Dañuy woote parce que lamb dafa métti.
Waaw.
Dañuy foog ñu woote, foog ñu woote ñi nga xamante ne dañuy jàppale, dañoo bëgg te Yàlla tax.
Ma la li c'est
Dañuy woo waa Fatick gépp nag ñu préparé combat bi.
Lamb woote.
Kër Massar gépp, seen doom am na combat, ma Xaadim Ndiaye numéro 2, di woo sama waa dëkk Tukaar, Joomaay Demba, futur maire commune Ngaye Xeeb, ñu ngi lay woo ci combat bi.
Woote bi c'est important.
Yaa ngi ma dégg, di ci woo autorité Kër Massar yëpp. Aldo, ñu ngi koy woo ci combat bi. Képp ki nga xamante ne day bëgg a Jokal, waa Bentali, Parcelles, Grand Magum, combat bi seen combat la, ngeen jàpp ci bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu leen di ziar.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf. Xaadim Ndiaye, jërëjëf Jokkel.
Damay woowaat Lébu gi rek.
Waaw.
Di woowaat waa Thiaré Gépp, di wax leen nañu defaruwaat, mobiliser wu te xam ne préparé waat naa, ñëwaat naa ci làmba ji incha Allah, pour reculer pour mieux sauter.
Tënk rek, waaw.
Te bu ma egsee incha Allah dinañ xam ne.
Jërëjëf Xaadim Ndiaye, jërëjëf Jokkel.
Jërëjëf Xaadim Ndiaye, jërëjëf Jokkel.
Acca, Boy Niang mooy dugg si.
La ñuy dugal.
Tapacoli.
Boy Niang numéro 2 bi nga xam ne moo jógee ca Pikine.
Bu jeexee jeex na.
Mu nekk doomu dëggool, di doomu mbër moo xam ne kenn du ko présenté. Boy Niang yegsi na. Ñu bàyyi ko mu yegsi.
Boy Niang bu Pikine. Acca, yóbbu leen Boy Niang. Tey ngeen dee, tey ngeen dee. Boy Niang ñëw na, tey ngeen dee.
Jërëjëf, Boy Niang numéro 2 yegsi na, di mbër moo xam ni tubarkàlla, Alaaji Malick, Alaaji Lamine ak Papa Thier, xale la boo xam ni def na ay preuve am ba yegsi, ndax la tax ñu tuddee ko Capacoli du neen. Salaamaaleykum mbooloo mi. Laa ilaaha illallaah. Lamine.
Ñeex ñeex yàqul yàqul ceeb.
Waaw.
Mbooloo mi, may leen ñu dégloo. Toogal yow, na ñëpp toog, journaliste ak ñëpp nañ toog. Bis bi seen bis la, yéen a ko moom, yéenay defar bis bi, kenn du ko defar ci ñun. Ku mu doon ku ne yawa yaa moom bis. Na ñëpp toog déglu, ñu laaj li ñuy laaj, ngeen fekkee, ngeen baal.
Jërëjëf. Waaw Lamine ak Malick, yéen a ngi woon ci Boy Niang.
Dafa am Boy Niang, dafa am Boy Niang geste bu mu def léegi. Xaw ma seetlu ngeen ko, xaw ma seetlu leen ko. Malick, gis nga def na benn genre saut boo xamante ni moom la tëb fii léegi nii fii. Waaw, non, man xale bi kon dafa am lu muy wane ni souplesse la entraîné, parce que dafay daje ak luur. Xam nga lu ko boole Tapha Tine?
Daan ci ñëw, bul sori de, bul dugg foofu.
Ma taxaw.
Tëjal.